Jërëjëf la régie, merci encore. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di ziar, di leen dalal ci la TMS TV, di jël ziar beeg nuyoo bi di ko teg ci loxo kilifa kër gi, muy sëriñ bu mag bi, Alaaji Thierno Moulay Sow, ak ay soppeem, ay mbokkam ak ay taalibeem. Ñu ñëw nag ci émission boobu ñuy wax leerlu, te leerlu nag bu ñu ko waxee am na kuy leeral. Kii leeral du kenn, ki nekk ci kër gi, xelam maanaam rafet, ñu naw xam-xamam, mu yor le desk religieux de la TMS TV, muy oustaz. Ma toftal ko ci imam Babacar Dieye, nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidil mujahidin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi ddin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Doyen Abdal Aziz, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel, tabaarakallahu, jaar ci yow nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ak équipe TMS bi.
Jërëjëf oustaz. Tey ñu fas yéene waxtaane événement diine bu ñuy séentu, incha Allah rabbi, ci ay semaines yu néew, muy tabaski. Oustaz, tabaski farata la wala sunna la?
Waaw, doyen Abdal Aziz, tabaski sunna la. Du farata, sunna la, waaye sunna mu akkada la, mooy sunna bu nu dëgëral la. Sunna bu nu dëgëral nag, boo ko déggee, maanaam tuuti mu doon farata.
Waaw, jege na farata.
Waaw, jege na farata.
Dëgg la, dëgg la. Kon nag mu ngi noonu, sunna la. Oustaz, laaj bi ñaar lay doon: kan la tabaski war ak kan la tabaski wàcc? D'abord ñu commencé, kan la tabaski war?
Ki tabaski war mooy ki nga xam ne majeur na. Jullit la, jullit la d'abord, majeur na. Jot na woote yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba pare, am na lu mu tabaskee. Kooku la tabaski Waaw.
Kooku tabaski war na ko. Maanaam am na 18 at.
Waaw, maanaam majeur na. Xam nga nit léeg-léeg dina majeur te du am 18 ans.
Dëgg la.
Waaw, parce que waxtu wu nit ki demee ba sax kawar foo xam ni miinuñu fa nit di fa sax kawar.
Dëgg la.
Dafay daal di majeur. Bu dee góor, waxtu bu demee bay gént di sëy, day daal di majeur.
Dëgg la.
Bu dee jigéen, waxtu bu tàmbalee gis règle, dafay daal di majeur. Kon nag ki nga xam ni majeur na daal.
Waaye oustaz, xam nga fii nag suñu société bi, ñoom ñaare 18 at nga jënd xaru tabaski, loolu moom def naa boo ko doon wër di nga wër soo bu ngoon jot doo ko gis ci xale yi.
Waaw, ku ko am Waaw, ku ko am te defoo ko tamit, xamal ni mi ngi ci sa loos te wàccu la.
Donte am nañ moyens yi.
Comme danoo tàmm, bari na xale yu jigéen yoo xam ne tey ñoom ñi ngi liggéey. Mais bu tabaski jotee dañuy jënd cheveux boo xam ne moo gën a cher xar.
Xaru tabaski wax.
Loolu jaaduwul.
Démb rek maa ngi ko ci plateau bi te def naa loolu dinañ ci ñëwaat.
Waaw, te kooku dafa war a tabaski.
Waaw, kan la tabaski wàcc?
Ki tabaski wàcc mooy ki nga xam ni du jullit. Majeurul. Li ma waxoon sànq.
Waaw, contraire bi.
Contraire bi. Kooku la tabaski wàcc.
Très bien. Oustaz, xar ma nan la war a toll, maanaam ci at wala ci jëmm wala ci ndaal, maanaam mandarga yan la war a am pour?
Waaw, xar mu ñuy tabaskee mooy xar moo xam ne day atal. Xar muy atal dafay foq ñaar la plupart. Xar moo xam ne dafa atal, boo xoolee la plupart day foq ñaar. Xar bu atalee day foq ñaar. Waaw, léegi xar moom la ñu war a tabaskee, mais day doon xar moo xam ne xar mu mat lay doon ci jëmm. Maanaam du am handicap. Du am handicap, maanaam du soox soox bu feeñ. Béjjën bi trois tiers yi du nu dagg. Genn gi aussi noonu. Kooku mooy xar mi nga xam ne ba pare xar mi du muuma.
Ah.
Du am feebar.
Oustaz, Xar bu waxul nooy xamee ndax muuma na wala muumawul?
Xar mi da xaru tabaski xanaa xamoon doo ko jënd te mbeew.
Te meewul. Ah waaw, léegi nag bu fekkee nag moom meewul, deful dara, nga ñor dafa muuma, oustaz, loolu jar na leeral de.
Waaw, xam nga xaru tabaski. Xaru tabaski, doyen Abdal Aziz. C'est que Sénégal, diine Sénégal moo neex. Mais am na loo xam ni dafa laaj coono de. Xaru tabaski boo ko dee jënd, xar mi daa war a ni mbee, nga xam ne xar mi muumawul.
Ah waaw, léegi oustaz, boo amee xar nag mu fanaan sa kër, xëy meewul, te nga war ko ren nag, looy def?
Xam nga li ma la wax mooy, gis nga diine kenn du ci demee njort ak xel mu rafet. Njort naa ko ak di jaay xel mu rafet, déedéet. Diine kenn du ci demee noonu. Diine ñi ngi ciy demee mooy yaqiin. Diine yaqiin lañ ciy demee, yaqiin.
Dëgg la.
Maanaam xar mi tey boo ko dee tànn. Boo dee tànn xar mi tey, war ngaa xëcc geen gi xool. Ba xam geen gi këttul. Geen gu këtt mooy boo xaajee geen gi ñetti xaaj. Maanaam na fa ñaari xaaj yi ne.
Ah.
Waaw, boo xaajee geen gi ñetti xaaj,
Mais bu fekkee geen gi dafa gàtt nag, amul problème?
Waaw, bu fekkee geen gi judduwaaleem la, judduwaale, geen gu dagg laa wax, dagg.
Ah, d'accord.
Mais lu mu judduwaale.
D'accord.
Nit kay lu mu xar lu mu judduwaale noonu la mel.
Waa, xar boo xam ne dafa am góom, maanaam mbëkkante béjjën ba di nàcc wala yooyu, est-ce que?
Non, xar muy nàcc kenn du ko tabaskee.
Ah, d'accord.
Xar muy nàcc kenn du ko tabaskee.
Bu am góom nag bu wéragul.
Faaw góom ba wér. Béjjën bi bu fekkee da nga koy xaaj ñetti xaaj, gis ni ñaari xaaj yi damm na. Kooku doo ko mën a tabaskee.
Très bien.
Gémmiñ gi aussi da nga koy xool ba xam amul xet.
Ah oustaz, loolu moom doy na waar de oustaz. Ah, man day wax dëgg Yàlla mosuma xeeñ.
Xar yooyu yëpp dañ, waaw, léegi nag yooyu yëpp dañ ko ciy xool.
Mais man gis naa gars yi, mais duñ fon gémmiñ xar gi.
Waaw, mooy am na ñoo xam ne nag dañuy wut, dañuy yàpp rek, mais tabaski wunu, wax dëgg Yàlla. Sénégal gii booy wër ñi fi am yàpp moo ëpp foofu ñi fi am tabaski.
Très bien. Kon nag defe naa ne loolu leer na ci xar mandarga bi. Alors donc waaw, léegi xar mi oustaz, dama gis léeg-léeg comme Sénégal ni ñuy def, maanaam nit ki am ñaari jabar, maanaam jàpp ñaari kër, mu jëndal aaw bi xar, jëndal ñaareel bi xar, léegi moom mu toog croiser les bras. Te loolu bëri na borom kër yu koy def. Ñooñu ndax am nañ tabaski ñoom?
Waaw, ñooñu danoo tabaski bay am tabaski. Xanaa tabaski kay ku ko def, ku ko defee koy am. Ñooñu tabaski wunu bay am tabaski. Boo amee ñaari jabar, da ngay jëndal aaw bi xar peut-être, jëndal ñaareel bi xar, jëndal sa bopp xar.
Mu ñetti xar.
Bu dee mën nga ko.
Très bien.
Parce que loolu moo war a am. Léegi nag avant ngay jëndal aaw bi wala ngay jëndal ñaareel bi, yow da ngay jënd sa xar.
Très bien.
Da ngay jënd sa xar yeew ko. Ni sama xar a ngi nii. Dem jëndal aaw bi xaram, dem jëndal ñaareel bi xaram. Wala boog nga jënd sa xar yow, toujours da ngay jënd sa xar même bu dee sa yaay. Même bu dee sa yaay.
Maanaam priorité bi daal mooy nga jënd sa xar d'abord.
Yow sa bopp yow da ngay jënd xar ba pare yow. Su koy jëndal, soo koo jëndal. Mën ngaa jënd nag, jëndal aaw bi, yóbbaale ñaareel bi ci sa xar. Bu dee sëy ba du kër ga du tas. Mën ngaa jënd, jëndal ñaareel bi, yóbbaale aaw bi ci sa xar. Ça dépend rek.
Très bien. Kër ga dina yëngatu de.
Ah waaw, dina yëngu de. waaye jëm koo calmer rek, waaw.
Dina yëngu de, oustaz. Waaw, très bien. Léegi ñu taxaw maintenant ci tabaski. Ñun dañu taamu xar, waaye defe naa ne am na yeneen xeet yoo xam ne nii war nañ ko mën a tabaskee bu fekkee amuloo xar. Dugg ci tuuti.
Xar mu góor bu mat sëkk bi ma la waxoon. Moom la ñuy tabaskee. Boo ko amul nga wut xar mu ñu tàpp. Boo amul xar mu ñu tàpp, am na ñoo xam dañuy am njëgu xar mu góor, gis kuy nii naan tàpp ëpp ndawal, nañ ko jënd, amuñu tabaski.
Déet oustaz, loolu garaaw na de.
Dama ne. Boo jëlee 125 000 wala cent, xam nga tàpp dafa cher. Boo jëlee 125 000.
Tàpp mooy xaru njool yooyu te ne nemm rek.
mooy xar yu ngand yi rek, yu ngand yi rek. Léegi xam nga dafa bari ndawal. Léegi boo jëlee 125 000 dem jënde ko tàpp, te romb kuy muy jar 125 000 te mat a tabaski, yow amoo tabaski.
Kon nag loolu leer na.
Dégg nga?
Waaw.
Xar mu góor ngay jënd. Boo amul xar mu góor nga jël tàpp. Boo amul xaru tàpp, nga wut xar mu jigéen.
Xar bu jigéen, waaw.
Boo ko amul nga wut siket.
Siket mooy béy.
Bëy bu góor. Bu bëy, kuyu bëy bu góor. Boo ko amul nga wut bëy bu nu tàpp. Boo ko amul nga wut bëy bu jigéen. Boo ko amul nga wut nag bu góor, nag bu nu tàpp, nag bu jigéen.
Ak nag ni mu see, ah déet.
Waaw, boo ko amul gilleem bu góor, gilleem bu nu tàpp, gilleem bu jigéen, yooyu yëpp boo ko amul nag amoo pexe, wàcc na la.
Très bien. Donc defe naa loolu leer na. Kon nag suñu xale boobu nekk ci kër gi moom day nee na dana jëndal xaru yaayam 500 000 francs. Ma ne ko nag mu ne ma jëndal naa sama yaay xaru 500 000 francs. Kon nag defe naa ne tontu nga ko.
Waaw, xam nga jëndal sa yaay xar te amoo xar, loolu moom daganul, loolu kenn santu la ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow tabaski woo de. Tabaski woo de. Boo jëndalee sa yaay mu xar mu tabaski, yow te amoo xar, yow tabaski woo.
Waaw, ñu taxaw foofu oustaz. Xar yi prix du benn, maanaam jëmm ji ak dayo bi du benn, waaye prix yi tamit du benn. Oustaz, ñi dañu jënd xaru 500 000, ñi jënd xaru 1 million, ñi jënd xaru 50 000. Oustaz, ndax ka nga xam ne moom moo gën a cher xar, ndax kooku moo ëpp tiyaabo ci tabaski?
Déedéet, déedéet.
Ah.
Tuyaaba, Yàlla nee na tabaski bëgguma man Yàlla soxlawuma deret ji, soxlawuma ndawal li, waaye ragal Yàlla gi nga ko defee laa soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla nee na soxlawuma deret ji, Yàlla nee na soxlawuma ndawal li, mais ragal Yàlla gi nga ko defee, Yàlla nee na loolu rek laa ci soxla. Voilà, kon xar mi bu jaree 500 millions ak ki jënd xaru 100 000 francs wala xaru 50 000 francs te mat na tabaski te fa la dooleem yam, ñoom ñaar ñoo yem rek. Ku ci gën a ragal Yàlla rek yaay gën a am tabaski.
Waaw, ki am maanaam 500 000 francs am na ko, dem jënd xaru 80 000 francs.
Ne day sakkanal.
Waaw.
Ah. Ak ki nga xam ne nii 80 000 francs la am, mu ne 80 000 francs moom daf ko xeeb, léegi dina dem fexe ba dem jënd xaru 500 000 francs. Ñaar ñooñu, lan mooy seen atte?
Waa, gis nga, bu dee wàllu am-am moom, laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha. Yàlla ne na kenn ku nekk teguma ca sa loos lu dul la ma la wërsëgal.
Dëgg la.
Bu fekkee ne nag am nga 500 000, bu la neexee nga dem jënd xaru 80 000. Waaye boo amee 80 000, yamal ci xaru 80 000.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. 500 000 boo ko amee, xoolal xar moo yéene Yàlla rek nga jënd.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, donc loolu mooy oustaz, jënd nañ xar mi ba pare, incha Allah bés bi jot na. Kañ lañ war a maanaam rendi xar mi, ci ban waxtu?
Bu imaam rendee.
Ah, d'accord.
Kenn du njëkk a rendi imaam. Ku njëkk a rendi imaam amoo tabaski.
Ah.
Waaw.
Oustaz, léegi gars yi dañuy yàkkamti de, bu imaam sëlmalee duñ fa xaar sax xutba bi, dañuy daal di waaxu rek, daal di dem, daal ne xale defar leen.
Déedéet, kenn am na ñoo xam ne bu imaam di sëlmal ñuy rendi ji, amuñu tabaski de.
Ah. Ah.
Ki nga julli ci ginnaawam bu rendiwul, boo rendee amoo tabaski. Kenn du ko njëkk a rendi imaam.
Kon nag loolu leer na.
Kenn du ko njëkk a rendi. Ku ko njëkk a rendi amoo tabaski de. Waaw.
Kon nag loolu leer na. Foog nga bàyyi ba imaam bi nga xam ne ni moo la jiite.
Voilà.
Ba mu rendi ba pare nga doog a dem rendi.
Ba mu rendi. Waaw kay.
Ci ngay doog a am tabaski.
Nga soog a dem rendi.
Waaye boo rendee avant imaam amuloo tabaski, waaye am nga ndawal.
Waaw, xam nga boo njëkkee sëlmal imaam, booy julli imaam di la jiite, nga njëkk koo sëlmal jóg dem, doo am julli di.
Amoo jul, dëgg la.
Noonu la demee.
Dëgg la. Ndawal li, maanaam rey nañ gàtt bi ba pare, ndawal li lañ ci war def? Maanaam xam naa ne dañ ci lekk moom.
Maanaam jël ci li nga xam ne moo la suur yow ak sa waa kër. Nga togg ko, li ci des nga saraxe ko.
Yee oustaz, frigidaire day fees dal de. Oustaz, loolu moom, ah, karaa ngi nii di ma dégg ak Alfousseyni, bu ñu reyee xar, seen yàpp ndawal dañ ko jël dugal.
Moo am fépp.
Oustaz, man dama koy def de.
Dañuy muusal.
Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg.
Yow yaa ngi nii da ngay muusal wala nga denc frigo.
Danaa muusal, daa denc frigo.
Voilà, waa léegi nag.
Di ci lekk lu bon ay fani fan nag.
Waa léegi nag. Xam nga dafa am loo xam ne tey dañ laa kenn forcé wu la ci nag.
Waaw.
Dañ lay rek wutal yool, parce que l'islam diina taawun la.
Waaw.
L'islam diina dimbalante la. Wa taawunu alal birri wa taqwa. Am na ay mbokk yoo xam ne tabaski wunu. Amuñu lu nu tabaskee. Am na mbokk yoo xam ne tey ña ngi ca prison ba. Li ñuy xaar mooy seen mbokki jullit rey rendi seen xar, génn ci li muy saraxe, ñu dajale ko yóbbul leen. Am na mbokk moo xam ne tey mi ngi toog ci biir këram moom ak njabootam, amul lu mu tabaskee. Li muy xaar mooy ay mbokki jullitam rendi seen xar, génn ci la ñuy saraxe, sarax ko ngir mu mën a togg moom ak waa këram. Loolu nag boo ko defee da ngay dolli ko yool, da ngay dolli ko yool rek. Bu la neexee nag nga lekk ko, mais Yàlla nee na bu ëllëgee danaa taxaw, boo ma jubee man Yàlla danaa la wan ginnaaw.
Ah déet, loolu mu ëpp naa def.
Yàlla nee na bu ëllëgee boo ma jubee dama lay wan ginnaaw. Boo nee ma Yàlla ndax doo ma wallu, Yàlla ni la est-ce que ba ma toogee xiif danga maa wallu yow?
Kon daal liñ ci taamu mooy.
Nga ni Yàlla nga ni Yàlla nooy xiife?
mooy nga dindi ci yàpp bi
Yàlla ni la toog naa fii tabaski jot, sama jaam boo xam ne man Yàlla maa ko bind, wërsëgal la xaru tabaski, wërsëgaluma la ko, nga jël sa xar lekk li, denc lii sa frigo. Noonu nga ma wane woon ginnaaw tey jii noonu laa lay wanee ginnaaw man Yàlla.
Waaye mën nga ko cee.
Man Waaw, xam naa frigo bi moom ñor na la.
ko li des nga dugal ci frigidaire bi. Waaw, frigo moom waaw, am na solo.
Waaw, Muusalal te denc frigo bi, mais saraxel.
Dëgg la, dëgg la, très bien.
Te booy saraxee na nga saraxe lu baax.
Oustaz
Bul saraxe mbàq yi. Na nga saraxe lu baax.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Oustaz, beneen bi mooy, sànq dañu ñëwaat ci tabaski, kan la war? Di nga gis borom kër, tabaski jot, donte mu ngi liggéey waaye xëy na demeewul noonu, maanaam amam demeewul noonu. Ndax tabaski mën nañ koo leb wala mën nañ koo cotiser?
Waa, xarum tabaski moom mënees naa leb jënd ko, mais kenn du ko cotiser. Xarum tabaski kenn du cotiser di ko jënd.
Mais oustaz, ki leb moom, ah, kooku de xam naa ne dafa amul.
Waaw, xam nga tabaski ki mu wàcc mooy ki ñàkk pexe.
Waaw.
Yow tey la 15. Nga xam ni bu weer wi deewee da ngay fayee ko.
Waaw.
Sañ ngaa leb, boo fayee koo fay. Xam nga ki buñ naan wàcc na la, wàcc na la mooy ki nga xam ne amul te amul mennum pexe.
Waaw oustaz, boo gisee ma taxaw foofu, léeg-léeg ñi nga xam dañuy leb tabaski, maanaam amuñu maanaam global bi nii comptant pour dem jënd ko, léeg-léeg dinañ leen ko tiire ay maanaam ay weer yu baree bari bari bari. Xam nga kooku tamit boo xoolee def na ko waaye mënu ko, waaye mu ngi koy jéem.
Si, mën na ko kay.
Ah.
Ah, mais boo amee salaire ban la koy tiire kay, ça veut dire mën nga ko, xaalis bee dajewul rek.
D'accord.
Mën nga ko wala mi ngi mel ni ngay condamné rek, nga ko ngay condamné ñi bokk ci avec yi. Da ngay gis ko bokk avec ba tabaski jub si ñu teggi ko avec am mu dem jëndi xar.
Dëgg la. Xanaa kay man li ma jàpp rek mooy nit ki bu demee bay leb dara. Maanaam leb bi d'abord métti na parce que amu ko, denc ko. Waaye nag yaakaar na ko, te yaakaar boobu tamit na mu koy fayee léeg-léeg dina fay métti bi, tiire bi dana métti trop ci moom.
Xam nga leb moom, xam nga leb moom. Leb moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, te kenn mënu ko bañ.
Dëgg la.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na leb bay leb sax yahud.
Ah d'accord.
Koo xam ne yahud la, du chrétien, du jullit, mais yahud la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana am soxla dem ni ko lebal ma.
Ah d'accord, kon daal leb tabaski moom.
Man ngaa leb boo yaakaaree fay.
Waaw.
Boo yaakaaree fay, mën ngaa leb.
Léegi nag ñu ngi ci kër gi, ñu ne nañ cotiser pour jënd xar wala nañ cotiser jëndal xar paa bi.
Non, xar kenn du ko cotiser. Xar moom kenn du ko cotiser, kenn du ko cotiser. Bu la neexee nag kenn ku ne mën ngaa jël li nga am nga dem ci paa bi jox ko ne ko ah góor gi lii maa la ko dimbalee ci tabaski gi, lii maa la ko dimbal.
Oustaz, loolu xaw na nuroo cotisation de.
Non, du bokkul, bokkul ba tey. Bokkul ba tey de. Maanaam nanu cotiser. Maanaam yow tey su ma ne la nan cotiser. Nan cotiser jox ma joxeel 100 000, ma joxe 100 000 francs. Ak ma ñëw ni la ah doyen lii kat 100 000 francs la, maa la ko dimbalee ci tabaski gi. Bokkul.
Dëgg la.
Bokkul de.
Dëgg la.
Xar moom kenn du ko kenn du ko kenn du ko kenn du ko cotiser.
Maanaam kenn du ko cotiser daal.
Waaw.
Maanaam ay nit toog, maanaam ay frères yooyu ñu ne nañ cotiser jënd xar.
Voilà.
Loolu daal dafa araam.
Xarum tabaski kenn du ko cotiser.
Kenn du ko cotiser. Ah d'accord. Kon nag defe naa ne yooyu leer na, leer na oustaz ci maanaam ci question yi. Benn bi rek mooy wax nga ko sànq, junj ko xale jigéen ñi, parce que amoon nañ suñu xale bu jigéen mu ci kër gi. Journaliste la. Ñoom li ma leen wax démb ne leen la ngeen farataal maanaam ci seen ay sañse ca kaw ba ci suuf. Lu tax yéen maanaam doo leen xalaat jënd xar?
Waaw, jigéen de moom daanaka tabaski kenn da koo sañse doowul sax. Góor lañ ni bu dee julli ji sopp nañ ci moom mu sol lu bees. Góor lañ ni bu dee julli ji sopp nanu mu sol lu bees, newuñu sax far force la. Dañ ne sopp nanu mu sol lu bees. Comme ajuma ni ñu soppee rek nga sol lu weex. Maanaam bu dee wàllu solu moom foofu la ci l'islam intervenir. Waaye jigéen ñi nga xam ne moo dem jënd cheveux bu 100 000 wala 100 000 yu teg.
Wala lam sol ci kaw ba ci suuf yëpp.
Wala lam sol ci kaw ba ci suuf.
Maanaam ëpp na njëgu xar.
Mat na 200 000.
Dëgg la.
Te jëndul xarum tabaski. Te majeur na. Kooku am na bàkkaar parce que dafa waroon a tabaski.
Voilà, très bien. Oustaz, fi ñuy daanele mooy góor yàlla yi nga xam ne yàlla mën na leen gan. Ah ñu dem jënd ay xar wala yëkkati ay somme séddale ko ay doomu aadama yoo xam ne nii dañ tollu diggante. Ah ñooñu ban tiyaabo, ban yoon lañu xaar ci suñu borom bi?
Waaw, ñooñu li ñuy xaar ci yàlla, gis nga sunu borom dafa wax ne man zalladi yuqridullah xardan xasana fa yudaa'ifahu lahu adaafan kathira. Yàlla nee na maa ngi laaj ana kan moo may lebal bor bu rafet. Loolu ku ko def da ngaa lebal yàlla. Te boo lebalee yàlla, yàlla da lay fay. Nee na dama lay fulal, maanaam li nga ma lebal man yàlla dama la koy fulal, dama la koy fulal ba mu bari ma fay la ko. Fay bu baree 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 bari. Boo ko amee nag te defoo ko, boo ko amee te defoo ko, ak yaa xam lan moo tee nga def ko lu mu mënti doon, parce que nit boo dee joxe rek bul xool ne ci loxo doomu aadama laay teg.
Dëgg la.
Boo defee loolu rek gis sa bopp dina ci dugg.
Dëgg la.
Bul xool ne damay teg ci loxo doomu aadama, wala kii neex na ma dinaa ko jox, kii neexuma du ma ko jox.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Wala kii tooñ, kii daf maa musa tooñ du ma ko jox, wala kii dama kaa jéppi du ma ko jox, nangam nangam, déedéet. Parce que saa yooyu joxee, booy joxe ngir yàlla, xamal ne ci loxo yàlla ngay teg. Booy joxe ngir yàlla rek ci loxo yàlla ngay teg. Mais booy joxe ngir puukare wala ngay joxe ngir leneen, ah xamal ni ci loxo puukare nga teg.
Dëgg la.
Xamal ni ci loxo leneen nga teg. Mais kuy joxe ngir yàlla moom, ka nga koy jox ci loxo yàlla nga koy teg. Boo ko tegee ci loxo yàlla nag, bu ko jaam bi nangoo, xamal ni bu ëllëgee wala fii ci àdduna la la yàlla di tàmbale di faye. Boo duggee bàmmeel yàlla continuer di la fay, bu yomal xiyaamee yàlla continuer di la fay, ndax da ngaa lebal ko am fay muy sunu borom.
Très bien. Que am maanaam yàlla mënee ko gan nag, léeg-léeg dañ koy gis, xam naa du sama maas gi, maanaam VIP yi dem jënd xar moo xam ne nii maara day taarif 500 000, 800 000, 1 million, maanaam dem jënd ko nag di ko jël di ko takk ci buntu kër gi. Boo xee génne leen ma xar mi tegaleen ma ko ci buntu kër gi, mu dem ba kii soo ko xoolee sax xëj na maanaam genre publicité lay def. Est-ce que loolu méngoo na vraiment ak diine?
Waaw, loolu puukare la. L'islam bëggul puukare. L'islam du diine puukare.
Dëgg la.
Nee naa la sànq, boo amee 5 millions demal nga jëndi xaru 5 millions. Mais na nga ko def ngir yàlla.
Très bien.
Na nga ko def ngir Yàlla. Boo ko defee ngir puukare, doo ca am Yàlla, doo ca am dara, dara, dara doo ko ca fa am. Bu weesoo li nit ñi naan gis nga diw xaram mi ni mu toll.
Waaw.
Loolu boo ko ci weesoo ñàkk nga.
Dëgg la.
Amatoo ci leneen.
Maanaam bu ñu xëyee suba teel dañu xale génne leen xar bi, génne leen ko, yóbbu leen ko ci mbedd
Waaw, loolu puukare la rek. Loolu Yooyu ay puukare la ak ay wane daraja rek.
maanaam di wane daraja wala di wane ni mu toll.
Loolu yooyu moom du dara. Ku koy defit, ku koy defit na nga xam ni loolu rek nga ci am, amoo ci leneen. Bu fekkee wanewu nga ci jublu. Bu dee wanewu nga ci jublu. Na nit lu muy def te jublu ci wanewu wala wane boppam, na ko leer na la muy def dara Yàlla newu ca.
Très bien.
Nit looy def, def ko ngir Yàlla. Wanewu ak wane sa bopp baaxul.
Très bien. Kon nag oustaz, looy tàggatoo?
Xanaa di la sant, di la gërëm, di sant ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal Alxaaj Thierno Moule Sow, xafisahullah wa ayadahu wa raahu, Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko, Yàlla wattu ko. Ñaanal Alseeni Silla, tabarakallahu, moom itam Yàlla defal ko jàmm, wattu ko, aar ko, ak Cheikh Modou Kara Mbacké, tabarakallahu, di ko gërëm bu baax moom itam, di ko ñaanal, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf
Yàlla la Yàlla teel a may xar mu baax.
Amin, amin. Sëriñ bi, Yàlla nañu Yàlla teel may xar bu baax. Kon nag defe naa ne yóbbante bi àgg na. Ah, kon nag oustaz, ñu ngi am mbégte ak kontaante vraiment ci émission bi di leerlu. Émission yi maanaam nekk émission phare fu mu ne nii, parce que gars yi dañ koy déglu, di ci jàngat, di ci jàng lu bare bari bari bari. Tey nag ñu ne affaire tabaski, defe naa ne bàyyiwuñ benn question de. Vraiment laaj nañ li nga xam ne ni moom la nit ñi ittewoo pour xam maanaam tabaski nii ban comportement lañ ci war a am. Di delloo encore ziar.
Waaye ñiy rendi xaru tabaski yi, seen jabar yi di jël seen loxo di ko teg seen Yooyu tamit nan, yooyu tamit
Waaw, mu ngoog. ak jël deret ji laal ko ni ci Waaw.
jël deret ji laal. Yooyu yëpp bokku ci. Yooyu yëpp bokku ci. Gis nga lii njëriñu xaru tabaski. Xaru tabaski njëriñ yi ci ne. Amaana bu ñuy defaat émission leerlu dinañ ko indi.
Waaw.
Mais yooyu bokku ci de. Nga rendi xar mi, sa jabar di jël loxoom teg. Kii
Waaw, kii ñëw jël, ñu jàpp si ginnaaw, waaw.
Ñu mel ne ay xale yuy rang pour dugg classe.
Waaw. Loolu bidaa la.
Loolu moom bokku ci quoi. Da ngay yéene rek.
Dëgg la, ak jël deret ji laal ko ni sa jë.
Non, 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 loolu baaxul.
Ah.
Non, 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 non.
Paaka ba tamit ñu ne taamu nañ paaka ba mu ñaw.
Waaw, paaka booy rendi, paaka bu ñaw nga yor. Parce que dee dafa métti.
Dëgg la, dëgg la.
Ku nu rendiwul mënoo xam mettitu dee de.
Bilaay, bilaay, bilaay.
Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaan wax ni boo leen di rendi, na ngeen ñawal paaka yi ba mu ñaw. Ndax rendi gi dafa metti ci ki ngeen di rendi.
Ndeysaan.
Nit ñi nag, olof nag daa xàmmeewul rey ak rendi.
Dëgg la.
Gis nga boo xasee ba teg paaka bi. Boo xasee ba teg paaka bi di rendi nii, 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 nii.
Waaw.
Ba mu tàmbalee dagg, nga teggi paaka bi tegaat. Xamal ni médd nga lekk. Xamal ni médd nga lekk. Paaka boo xasee ba teg, dootoo ko teggi. Boo xasee ba teg, dootoo ko teggi. Da ngay rendi rek ba keroog muy dee. Boo ko deful rek, médd nga. Te booy rendi da ngay wax bismillah.
Bismillah rek.
Waaw, bismillah. Léegi bu deret ji génnee nga wax allahu akbar, la maam Ibrahima waxoon.
Parce que bismillah booy rendi, bu deret ji sottee nga ne allahu akbar.
Nga wax allahu akbar, voilà.
Kon nag
mu ngi noonu. Léegi nag paaka bi ñu rendee xaru tabaski dañ ciy defar ay kiis. Xaru tabaski lu ne am na lu muy jariñ daal.
Non, dañ ciy ñëwaat oustaz. Kon nag gis ngeen vraiment loolu mooy bonus bi ci émission bi. Mooy façon ba ñu nga xam ne ci la ñuy rendee xar mi. Donc beneen yoon dinañ ñëwaat maintenant ci xar mi ci boppam. Ah, da nga xam ne moom la ñuy séntu ëllëg ci xar mi. Ah, donc oustaz, ñu ngi am mbégte ak kontaante vraiment ci éclairage yi, éclaircissement yi nga xam ne indi nga ko vraiment ci question yi ñu laajte yëpp, nga xam ne lii du mun naa wax ne du waxu oustaz. Waaye waxu sunu borom la, waxu alxuraan la.
Wallaay Yàlla.
Du dëgg. Loolu moom nañ ko gisee noonu. Moom du wax ngir lu neex nit. Du wax aussi ngir lu naqari nit. Day wax li nga xam ne ni moom moo nekk ci alxuraan, li nga xam ne ni moom dëppoo ak sunna. Kon nag ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Di encore féliciter El Hadj Thierno Moule Sow vraiment. Bi mu tànnee ku mel ni yow, indi ko dugal ko ci kër gi. Vraiment nga xam ne ni tey saa bu ñu nekkee ci ay, maanaam saa bu ñu toogee rek ci plateau rek, vraiment nga indi li ñuy wax lumière, vraiment nit ñi gën a xam fu ñuy teg seen tànk. Kon nag ñu ngi jox dig daje téléspectateurs yi ci beneen émission leerlu sur la TMS TV.